Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen tegtal ci tegtali ñaan yi nga xam ne baax na lool ci kuy def examen. Kon képp kuy def examen ak examen bu mën a doon te bëgg Yàlla jàppale la, may la ci ndam, may la ci réussite, moo xam li ngay wut certificat la, wala mbokkam moomu di entrée en sixième, wala BFEM, wala bac, wala licence, wala master, wala doctorat, wala beneen diplôme bu mu mën a doon, moo xam diplôme académique la wala diplôme professionnel la, su jëfandikoo ñaan gi daal, incha Allah, foog nañ ne Yàlla dina ko may ndam. Mbokk yi, ñaan gi nag lu ñuy bind la, waaye bala ñu cee ñëw dañ leen di gën a fàttali, yéen ñi abonné gul, ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, te bës cloche notification yi, activé tout bi, ngir rek vidéo bu beesati, waxtaan bu beesati, ngeen mën a am lu leen di yëgal ne ñëw na, ngeen mën a am notification bu leen koy yëgal. Loolu lu am solo la. Ak di partager lien yi, ku mën a commenter nga commenter, ku mën a aimer nga aimer, ndax loolu day tax li ñu leen fas yéene liggéeyal ñu koy gën a man. Loolu daal moom jàppale gu rëy la ci chaîne bi. Mbokk yi, ñaan gi ñuy bëgg a joxe dañ koy bind. Waaw, mi ngi ci lu njëkk li, partie bu njëkk bi ci suuratu Sharh lay aju, muy Alam Nashrah. Dañ koy bind nag ñaari yoon. Xaaral ma leeral niñ koy bindee. Kon soo koy bind, da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind suuratul Fatiha, muy saaru Fatiha ba mu jeex, commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, ba jeexale ca gayril maghdubi alayhim wala dallin. Benn yoon nga koy bind. Soo paree nga bind suuratu Sharh, mooy saaru Alam Nashrah, mi ngi commencé ci alam nashrah laka sadrak, jeexe ca wa ila rabbika farghab. Waaye nag alam nashrah bi daa am noo koy bindee. Doo jekki-jekki rek di bind aaye yi muy dem noonu, waaye daa am noo koy binde. Da nga koy bind de façon spécifique, de façon spéciale, de façon particulière. Daa am noo koy binde. Muy lan? Alam nashrah bi, ginnaaw benn aaye bu ne da nga cay teg ismul jalaal. Ismul jalaal mooy ahamun saqakun xalaun yasun, ahamun soqakun xalaun yasun, ahamun soqakun xalaun yasun. Ginnaaw benn aaye bu ne ci aaye alam nashrah yi da ngay bind loolu moom. Comme boo ne woon alam nashrah laka sadrak, ne ahamun soqakun xalaun yasun, wa wadana anka wizrak, ne ahamun soqakun xalaun yasun, ba aaya yi jeex, ba saar wi jeex. Boo demee ba ca wa ilaa rabbika farghab itam nga ni ahamun soqakun xalaun yasun. Damaa tënk nag. Kon alam nashrah ngay bind, ginnaaw aaya bu ne nga bind ahamun soqakun xalaun yasun ba alam nashrah mat. Bu alam nashrah matee nga tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga lu mel nii da nga koy bind ñaari yoon. Waaw, alam nashrah bii nga xam ne day ànd ak ginnaaw aaye bu ne nga bind ahamun saqakun xalaun yasun, da nga koy bind ci benn feuille benn yoon, daal di koy bindaat ci beneen feuille, mu doon ñaari copie yu bokkul. Waaye nag sooy commencé da ngay ubbi audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, bu matee nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am nga ci ñaari copie, nga daal di koy tege nee denc. Dinaa wax nuñ koy jëfandikoo ci ñaari copie yooyu, benn bu ci nekk dinaa ko leeral incha Allah. Ñu dem ci laneen. Nga daal di dem wut carte mariage. Ñiy mariage, man nag xam naa ne profane laa ci mariage, aayuma ci, waaye carte mariage daal ngay wut. Nga ñu ngi ci taamu nag boobu ñuy wax aas. Carte mariage defe naa am na buñ ciy wax aas. Man nag miinuma ko, waaye xam naa gëstu naa ba mel ni aas bi daal ci li ma sama gëstu jox mooy lu mel nii. Waaw, bu fekkee itam doonu ko, képp ku miin mariage.
Da nga ko koy kii, da nga koy approché, da nga koy jege rek, dina la leeral luy aas. Waaye daal carte mariage ngay dem jël aas bi. Soo jëlee aas bi, nga daal di koy xolli ci ginnaaw. Carte mariage, nga jël aas bi, xolli ko ci ginnaaw ba mu set. Soo ko xollee, nga bind ci aaye bi. Ma fàttali ne bala ngay commencé, da ngay bind a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim. Nga bind aaya bi nag muy wal ardo farashnaha fa ni'mal maahidun. Wal ardo farashnaha fa ni'mal maahidun, moom ngay bind ci ginnaaw aas bi. Fekk xolli nga ko, nga bind ko ci ñaata yoon? Benn yoon rek nga koy bind. Waaye nag da ngay yaatal miimu maahidoon gi. Maahidoon gi, miim googu da nga koy yaatal, bind ko mu ngande, mu rëy. Nga daal di cay dugal sa tur, nga daal di cay dugal sa tur. Soo ca dugalee sa tur, nga daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, defe naa loolu leer na. Su ko defee nag, nga daal di lem carte as bi, carte mariage bi, as bi nga lem ko ba mu sew, nga ëw ko, def ko téere, takk ko ci sa loxo ndijoor, takk ko ci sa loxo ndijoor wala loxo bi ngay binde. Léegi kon leeral naa carte mariage bi, as bi, li nga ci bind, noo koy jëfandikoo. Mu des nag alam nasrax yi. Waaw, alam nasrax yooyu nga xam ne boo koy bind da ngay def a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, bind fatiha ba mu jeex, nga bind alam nasrax boo xam ne ginnaaw aaye bu ne da ngay bind al ahamun saqakun xalaun yasun. Alam nasrax boobu da nga koy bind ñaari yoon, mu doon ñaari copie yu bokkul. Ñaari copie yu bokkul yooyu nag, benn bi da nga koy jël, nga ëw ko, takk ko téere ci sa loxo ndijoor. Benn bi da nga koy jël, nga ëw ko, takk ko ci sa téere ci sa loxo ndijoor, mu dend ak carte mariage boobu nga bindoon wal arda farashnaha fa ni'mal maahidun. Kon benn bi moom leer na. Beneen bi nag moom da nga koy jàmb ba mu nekk saafara, da nga koy jàmb ba mu nekk saafara, nga di ci sangu, nga di ci sangu pendant 7 jours, nga di ci sangu, waaw, pendant 7 jours, maanaam di ci sangu ba mat juróom-ñaari bés, juróom-ñaari fan. Nga xam ne soo ko commencé àjjuma, alxamis lay jeex. Soo ko commencé vendredi, jeudi lay jeex. Boo ko commencé samedi, vendredi lay jeex. Muy boo ko commencé gaawu, àjjuma lay jeex. Mbokk yi, kon defe naa bu ma juumul lool leer na. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin. Yéen ñi abonné gul te activer cloche de notification bi, surtout tout ba, ngir waxtaan wu beesati wuñ dugal rek ngeen jot xibaar bu leen di yëgal ne am na lu bees ci chaîne bi. Moom la ñuy wax notification. Ngeen di commenter waxtaan yi, di aimer ak di partager lien wu waxtaan yi, lien wu rubrique yi ak émission yi ak lien wu chaîne bi. Loolu dina tax liggéey bi di gën a yaatu, fiñ ci bëgg a egg ñu mën faa egg ci kàttanu Yàlla. Liñ leen yéenee liggéeyal, dañuy wax ne liñ ci indeegul moo ëpp, incha Allah. Kon ñaanal leen ñu, ñun itam duñ leen fàtte. Ay jaam yu néew doole lañ, yu doye di lañ. Mboolem ñaanu examen yi ñu wax itam day ànd ak jàng. Boo jàngul itam du jariñ dara. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.